Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 346, muy numéro 346 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel naka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Ñoo ngi woon ci azkaaru sabaaxi wal masa, mooy ñaan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan ñaan ci suba gi ak ngoon gi. Ñu di ko jàngat benn par benn ndax ñu man cee roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñu mën a am mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala, amit tuyaaba yi nga xam ne moom la ci Yàlla dige yépp. Tey ñu jëlaat beneen ñaan ci ñaan yooyu, muy lu yomb nag, mooy wax subhanallahi wa bihamdihi. Loolu nga di ko wax ba muy 100 yoon ci suba gi ak 100 yoon ci ngoon gi. Subhanallahi wa bihamdihi ak a yomb. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Loolu li muy firi mooy da nga ne subhanallah, sellal naa borom bi lépp loo xam ne luñ koy askane la lu jaaduwul, moo xam ay bokkaale, moo xam ay manqué manqué, moo xam moom borom bi sell na, màgg na, lépp luy ak manqué, lépp luy ak bokkaale, lépp lu jaaduwul rek moom sori na ko, moom borom bi tabaraka wa taala. Wa bihamdihi, kooku mooy tolloog alhamdulillah, mooy sant Yàlla ci mbooleem xéewalam yi, nangu ko, yëg ko, sant ko ca. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ci xadis boo xam ne mi ngi ci saxiix Muslim, Abu Hurayra radiallahu anhu soloo ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku wax buy xëy ak buy ngoon subhanallahi wa bihamdihi 100 yoon, nee na kenn du andi yawmal qiyaama lu gën la mu andi, lu dul koo xam ne dafa wax lu mel ne la mu wax wala mu dolli ci. Man qaala xiina yusbixu wa xiina yumsi subhanallahi wa bihamdihi 100 marra lam ya'ti ahadun yawma alqiyamati bi afdala mimma jaa bihi illa ahadun qaala misla ma qaala aw zaada alayhi. Rawahu Muslim. Kon Dafa bokk ci ñaani suba yi ak ngoon yi, ndax li mu wax ne ku wax buy xëy ak buy gont, loolu fu mu ko waxee rek loolu day wane ne ñaan boobu ci ñaani suba yi ngoon yi la bokk. Ñaani suba yi nag waxoon nañ heure am moo di ne bu fajar gi fenkee ci lay tàmbali ba keroog jant bi génn lu xaw a kii, waaye nag bu ko deful ci heure booba it mën na koo def ba keroog tisbaar sax. Ñaani ngoon yi mi ngi tàmbali bu takkusaan jotee ba guddi. Kon day wax subhanallahi wa bihamdihi 100 yoon. Bu ko waxee lu muy am, mu ne kenn du indi yawmal qiyaama lu gën lim indi. Kon moom ci gàttal bis booba ku deful lu mel ne lim def mënoo ko cee raw, mooy indi na ci tuyaaba loo xam ne mënoo indi lu ni toll fekk defoo lu mel ne lim def. Xam nga ne loolu waxoon na ko it ci laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 100 yoon. Subhanallahi wa bihamdihi nag buñ ko waxee 100 yoon ci bu ñuy xëy ak bu ñuy gont, am na beneen ngëneel it bu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dige. Mu wax ne man qaala ida asbaxa 100 marra wa ida amsa 100 marra subhanallahi wa bihamdihi gufirat zunubuhu wa in kaanat akthara min zabadil bahr. Nee na ku wax subhanallahi wa bihamdihi 100 yoon booy xëy ak 100 yoon bu ngoonee, dañ lay jéggal say bakkaar, doonte bakkaar yooyu dafa gën a bari sax puuritum géej gi. Xam nga ne duusi géej gi bu daanoo noonu dafay ànd puurit mu baree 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 bare, puurit moom kenn xamu nu mën a toll. Noonu muy baree yépp, nee na bu ay bakkaar gënoon a bari loolu sax, ku wax lii subhanallahi wa bihamdihi 100 yoon ci suba gi, subhanallahi wa bihamdihi 100 yoon ci ngoon gi, dañ lay jéggal bakkaar yi. Kon ndeke moom lu gaaw la ci far ay bakkaar. Xoolal lii ni mu yombe, subhanallahi wa bihamdihi 100 yoon ci suba gi, daanaka du jël ci yow 10 minute nga pare. Rawatina nag bu fekkee ne bi nga koy wax concentré wu nga, sa xel nekk ci, booba la tuyaaba jee gën a bari. Ñaan yi yëpp boo koy wax bu dee sa xel nekku ci da nga am tuyaaba, waaye nag bu dee sa xel nekk na ci nga sa tuyaaba day gën a bari, booba la sa tuyaaba yi gën a bari, booba la ñaan gi di gën a am jeexintal ci xol bi. Kon ñaari ngëneel la ngoogu yum tudd ba ci njëkk, kenn du def lu gën li nga def yow, maanaam yowmal qiyaam kenn mënut a indi lu gën li nga def, lu dul ko def lu mel ne li nga def wala mu dolli ca. Ñaareelu ngëneel ba mooy dañ lay jéggal say bàkkaar, même bu bàkkaar yi bari woon ba toll ne puuritum géej gi, ba toll ne puuritum géej gi. Baatub subhanallahi wa bihamdihi nag moom ci boppam ay ngëneel yu baree bari da cay ñëw. Loolu bokk na ca ngëneel yooya moo di ne mooy li gën ci wax yi, moom la Yàlla tànnalit ay malaayikaam. Abu Zarr radiyallahu anhu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo laaj ne ko lan ci wax yi mooy li gën, mu ne mooy li Yàlla tànnal ay malaayikaam wala ay jaamam, mooy subhanallahi wa bihamdihi. Su'ila ayul kalaami afdal, qaala mastafa allahu li malaikatihi aw li ibadihi subhanallahi wa bihamdihi. Kon loolu day wane ne moom mooy li gën ci li nit ñi wax, subhanallahi wa bihamdihi. Te it Yàlla moom la tànnal malaayka yi, kon malaayka yi dañ koy wax lu bari. Ci beneen xadis boobu ma tudd léegi mi ngi ci Sahih Muslim, ndiki noonu bii may bëgg a tudd, Abu Zar nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ko xanaa duma la xibaar li gënal Yàlla ci wax yi, ala uxbiruka bi ahabbil kalaami ila Allah. Nee na ma ne ko aha kay yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xibaar ma li gënal Yàlla ci wax yi. Mu ne ko li gënal Yàlla ci wax yi mooy subhanallahi wa bihamdihi. Xadis bu mi ngi Sahih Muslim. Kon loolu mooy li gënal Yàlla. Bokk na ci ay ngëneelam ba tey moo di ne moom Subhanallahi wa bihamdihi heure bu ko nit waxee rek dañ ko ci jëmbatal ak garab ca àjjana. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci xadis boo xam ne Abdullah ibnu Amr radiyallahu anhuma moo ko soloo. Mu ne man qaala subhanallahi wa bihamdihi gurisat lahu naxlatun fil janna. Nee na ku wax subhanallahi wa bihamdihi dañ koy jëmbatal ak garabu tàndarma ca àjjana. Ci beneen riwaaya mu wax man qaala subhanallahi alazimi wa bihamdihi gurisat lahu naxlatun fil janna. Ku wax subhanallahi alazimi wa bihamdihi, booba kon da caa dolli alazimi, dañ koy jëmbatal ak garabu tàndarma ci àjjana. Ci beneen xadis mu ne gurisat lahu shajara, dañ koy jëmbatal ak garab. Booba moom waxul garabu tàndarma la wala lu muy doon, waaye dañ koy jëmbatal ak garab rek la wax. Kon heure bu nit ki waxee subhanallahi wa bihamdihi rek jëmbatal nañ ko ak garabu tàndarma ca àjjana. Kon bu waxee subhanallahi wa bihamdihi 100 yoon, am na 100 garab ca àjjana. Kooku de léegi ab toolam sëq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci beneen xadis boo xam ne Abu Umama radiyallahu anhu moo ko soloo, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man haalahu llaylu an yukaabidahu aw baxila bil maali an yunfiqahu aw jabuna an il aduwi an yuqaatilahu falyukthir min subhanallahi wa bihamdihi fa innaha ahabbu ila Allahi min jabali dahabin yunfiquhu fi sabilillahi azza wa jal. Nee na koo xam ne munta jànkonte guddi gi ci jàng ci xiyaamu layl, maanaam munta jóg di xiyaamu layl di julli guddi, xam nga ne loolu ñépp mënuñu ko. Dafa am ñoo xam ne maanaam seeni nelaw da leen di ëpp doole, wala mu nay ci alalam ci mu dépensé ko, wàllu financé ci wàllu alal, dépensé ci yoonu Yàlla yëpp ñëpp mënuñu ko. Am ñoo xam ne bu ñu naree financé dañuy nay, wala mu ragal a taseeg noon ba ci xeex ak moom, loolu dafa laaj kattan, laaj fit. Kon qiyaamul layl ak dépensé sa alal ci yoonu Yàlla ak xeex ci yoonu Yàlla, nee na ku ko mënul fal yuksir min subhanallahi wa bihamdihi, na bari lu muy wax subhanallahi wa bihamdihi. Nee na kat fa innaha ahabbu ila Allahi min jabali dahabin yunfiquhu fi sabilillahi azza wa jalla. Wax subhanallahi wa bihamdihi moo gënal Yàlla montagne woo or boo xam ne nit ki da koy jël di ko dépenser ci yoon Yàlla. Ko amoon ab montagne ci or, nga jël montagne bi yépp financé ko ci yoonu Yàlla, nee na wax subhanallahi wa bihamdihi moo gënal Yàlla loolu. Kon kat wax subhanallahi wa bihamdihi ndeke moo gën fop sa alal sax di joxe ci yoonu Yàlla, même bu doon ne alal jooju dafa doon montagne or, montagne or. Kon lii ndeke lu rëy rëy la fa borom bi tabaraka wa taala. Danañ faral di gis ay borom mi alal yu bari, ay milliardaires yoo xam ne ni ñuy dépenser seen alal yi danañu yéem. Ñu doon mébét doon milliardaires yooyee, ñu doon mébét a bokk ca ñoom ñooñee ba mën a dépenser comme nañuy dépenser. Ndekete woote Yàlla defal nañu loo xam ne buñ ko dee def moo raw milliards yooyee ñu di ko dépenser, buñ ko amoon di ko dépenser. Mooy nañuy bari rek lu ñuy wax kàddu yi di wax subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Ba tey bokk na ci ngëneelam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Nuux alayhi salaam, yonent Yàlla Nuux dafa wax doomam ja ne ko man day dama lay dénk ab dénkaane, te dénkaane bii ma lay dénk day dem naa ko gàttal ndax nga bañ ko fàtte. Maa ngi lay dénk ñaari mbir, mooy ñaari mbir yii na nga koy def. Maa ngi lay aaye it ñaari mbir. Ñaari mbir yi ma lay dénk nga di ko def, nee na ñaari mbir yooye day Yàlla def ciy bég niki noonu mbooleem nit ñu baax ñi, mbooleem mbindeef Yàlla yu baax yi. Te ñaari mbir yooyu dañuy bari lu ñuy dugg fa Yàlla, mooy dañuy bari lu ñuy yéeg di dem ca Yàlla. Ñaari mbir yooyu mooy lan? Mu ne ko maa ngi lay dénk laa ilaha illa allah, mooy ngay wax laa ilaha illa allah. Asamaan ak suuf kat Buñ doonoon lu ron nii, loo xam ne lu mel ne ab lam, ña laa ilaha illa allah mën na koo feet. Daan ne ñi asamaan ak suuf buñ nekkoon ci ab balaas, laa ilaha illallah moo leen di ëpp doole. Maanaam buñ ko peese woon ak asamaan ak suuf, baatu laa ilaha illallah mooy ëpp doole asamaan ak suuf. Daan ne ko maa ngi lay dénk subhanallahi wa bihamdihi, mboole mbindeef yi mooy seenug julli. Loolu mu daal di jàng wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Nee na amul dara, borom bi nee na amul dara lu dul ne mi ngi sabbaal borom bi ak di ko sant. Kon amul dara ci Yàlla bind yii muy mbindeef yii sànqale yeeg yépp lu dul ne ñu ngi naan subhanallahi wa bihamdihi. Nee na wa bihima yurzaqul xalq, ci wax subhanallahi wa bihamdihi ci la ñuy wërsëgale mbindeef yi. Kon loolu day tegtale ne di ko wax lu bari, loolu dafay baril aw wërsëg. Nee na ñaar yi nga xam ne nag moom laa lay aaye, mooy maa ngi lay aaye bokkaale, di la aaye ak rëy. Maa ngi lay aaye bokkaale ak rëy. Loolu lépp dafay wane ne kon subhanallahi wa bihamdihi rëy na lool fa borom bi tabaraka wa taala. Bokk na it ci li ci rot, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñaari baata ngi yoo xam ne Yàlla bëgg la te wayaf lool ci làmmiñ te diis lool ca balaas ba, mooy subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ak a wayaf ci làmmiñ, waaye Yàlla ko bëgg, ak a diis ca balaas ba it. Kon mbokk yi, buñ xamee lii nañ koy baril di ko def ci ñaani suba yi ak ngoon yi, bu subaa 100, bu ngoonee 100, waaye it tënkuñu ko, ndax gis nga dafa wax ne aw zaada alayhi, wala ku ca dolli. Kon ku mën a def 300 defal, ku mën a def 4 defal, ku mën a def 5000 defal, ku mën a def million sax defal, ku mën a toog sax rek bis bi yëpp naan subhanallahi wa bihamdi defal. Ak kursu la, lu ca waay gën a bari rek mu gën a baax. Buñ xamee tuyaaba ju mel nii nag, nañ ko yéene suñuy mbokk, di leen ko jox, di leen ko xamal. Dund gi ak a neex ñu daal di xam yu yomb yii, daal di fab suñu temps rek di ko ci def, toog rek naan subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, ak a yomb, te fekk ñi ngi am tuyaaba ju toll nii. Waaye bari na tey ñu xër ci tuyaaba lool te xamuñu lu mel nii. Nañ leen ko jottali ñu xam ko. Lii am na ñoo xam ne tey buñ ko xamee seeni dund yëpp ca lañ koy def, te tuyaaba juñ ca amee ñun ñi képp ku bokk ca xamle ga rek da nga cay am. Kon nañuy góorgóorlu ci xamal jaami Yàlla yi yi leen di jariñ ak yi leen di yëkkati. Xamal googa kat jariñ suñu moroom bi jullit la, waaye jariñ suñu bopp la, ndax lépp luñ ci amee ci tuyaaba ñu nit Yàlla daf ñu bindal lool. Kon waxtu wi dab nañu. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
كوني رحمة بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي، يا